Mais ñan ñoo imprimé lii? Ñan ñoo imprimé lii? Xaalis bi am na fu mu xaj, gars yi. Non, Pastef daal, wax dëgg Yàlla, Pastef njaayum carte yaa ngi def effet. Mais gars yi, nañ seetaan vidéo bi. Ci biir vidéo bi tamit di ngeen ci gis Ousmane Sonko, addiye bi nga xamante ne jox na ko Touba. Ousmane Sonko nag li mu am la joxe, macha Allah. Moom du sàcc, du jël lu moomul te du tricher. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gars yi, nañu seetaan extrait yi am ci biir vidéo bi. Vidéo bi bëri na ay partie. Ay carte Pastef la ñuy jug, carte Pastef yi niñ ko tegee dippi wuñ ko amul. Non, c'est extraordinaire. Yéen gis ay images yu extraordinaire, gars yi, ci biir vidéo bi. Mais like la vidéo, gars yi, wàññiwu leen dara, aimer la vidéo, ngeen seetaan vidéo yi nga xamante ne am na ci biir vidéo yi. Am na loo xamante ne naa ko souligner ci fin bi, lu am importance. Mais gars yi, wàññiwu leen dara, aimer la vidéo. Let's go.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama gis ay vidéo yuy circulé, ñu jël carte de membre Ousmane Sonko yi di ko sànni ci mbalit, di ko vidéo. Kenn defu ko lu dul waa APR ak waa Kër Joma yi. Ñooy jël carte yi di ko jënd ba pare di dem di ko sànni ci mbalit, di wane ne jeunesse bi bëgguñu Ousmane Sonko. Tey leen ko gën a bëgg. Dama ne la, ñi gëm Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko, ñi ngi ak seen carte de membre te ñu ngi koy représenté. Dama ne la, Sonko seen baay la, seen papa la. Yéen ñi bokkoon Pastef nag, tey ngeen xëy dem war, ndax waa ji daa génnee xaalis, ngeen jaay seen ngor di dem. Dem leen ci di dem leen fa ngeen bëgg a dem, mais bu leen toog di ñu gëmloo ay république wala di ñu bindal ay lettres, soxlawuñ ko. Da ngeen di dem, da ngeen di war, dem leen, ngeen bàyyi ñoo ko sell gi. Dama ne la, ñun gëmuñu leen. Ousmane Sonko, ku ko gëm muy dëgg doo dem. Nit mënu laa jënd, nit mënu laa xoqatal, nit mënu laa jaay lu la saf. Sonko niveau, dama ne la, Sonko tey, Sonko ëllëg, Sonko ginnaaw suba. Sonko dina leen duma ba ngeen tëdd. Élection yu ñu dem da ngeen di perte, local da ngeen di perte, présidentielle da ngeen di perte, élection yu nu organisé da ngeen di perte. Sonko bu ko neexee sax moom bu mu def élection, na jël benn nit rek teg ko fa rek mu représenté Sonko sax, da ngeen di perte. Ousmane Sonko la nit ñi gëm, Ousmane Sonko la askan bi gëm. Sonko ku ko bañ naa fekk nga bëggoo sa réew, bëggoo sa njaboot, bëggoo jeunesse bi, bëggoo avancement Sénégal. Naa fekk yi rek ko bën, ay workat ngeen. Yàlla na Yàlla def ay patriote, Yàlla na Yàlla def dëgg ay patriote, ànd ak Ousmane Sonko ba biir palais. Sonko rek.
Toroxal naa leen, dinaa génnee seen ay duul ba Sénégal. Na ñaaw rek, na metti. Guerre guerre la. Léegi yow Amadou Ba, Amadou Ba bu Pastef, kaa yi nga leeralal ma maanaam naka ngeen mu nee jaayee 900 000 cartes ba pare yéen seen carte yi nekk ci mbalit yi di taxawaar foofu ci Sénégal. Boo bëggee moo wax la mbalit bu fu mu nekk. Boo bëggee yow Amadou Ba, Amadou Ba bu Pastef, yow mi doon duul dem jël sama poste dugal ko, ma lay manipuler, nga jël sama poste dugal ko.
Yéen daal, bu ngeen tàyyiwul duñu tàyyi. Manipulation moom, tànk yéen a ngi siy dëkk, ñun duñu dakk di génn rek di leeral. Gara yow mi def vidéo bi, yow kullu fenkat yaay baay, yaay seen baay. Yow kullu fenkat yaay seen kilifa, yaay seen xalif général. Yow fen yi ngay fen yi tooy na xepp. Yow daal nga jël say ay dem jël say ay carte, imprimer ko, sànni ko, rangale ko, teg ko benn sens amul bu dëpp, amul bu dippi, amul tur, amul photo, amul dara. Yaa dem jël sa temps imprimer lépp rek pour manipuler. Ah, jaayum carte yi nag mu ngi def effet nag.
Yàlla xam na ko, xeex ak Pastef dafa metti, opposé wu Pastef dafa metti. Gis nga, booy opposé wu Pastef dafay dem ba da ngay wayadi, parce que wayadi weesuwul nga jël ay carte de membre Pastef def ci sa carte de visite ba doyal, tas ko, photo ko, naan carte de membre Pastef yaa ngi nii. Carte membre Pastef du lu ñuy for ci mbedd. Carte yi dafa cher. Ay région région, ay ville, commune commune ñi ngi xaar ñu yónnee leen seen carte pour ñu jënd. Nit ñi di rang. Sénégalais gis nañ li xew, c'est-à-dire waa APR fen nañu ba perte nguur gi, ci fen lañ bëgg a nekkee ci opposition bi. Waa APR même bi ñu nekkee ci nguur gi dañ daan jël li nga xam te mooy ay communiqué Pastef, ay communiqué Pastef. Pastef war a woote li nga xam te mooy manifestation, ñu jël communiqué Pastef, bind li ñu door a bind ci biir, bàyyi fa en-tête bi, bàyyi wax ni Pastef la. Moo tax ma leen sama gars yi, gis ngeen lii ngeen di gis nii yëpp, njaayum carte bi moo nekk di def effet bu doy waar boo xam te bu ngeen ko xamoon. Njaayum carte bi moo nekk di def effet. Gis nga démission yi ngeen di gis nii yëpp, waxi tappale kese la. Gis nga boo leen dajale woon ñoom ñu démissionné ñëpp, dama koy waxaat, boo leen dajale woon fee suñu bus, boo leen dajale woon fee suñu benn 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 bus, fee suñu ko. Pendant ce temps, des milliers de Sénégalais ñi ngi adhéré Pastef. Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam moo gën a xam ne waa Pastef du ñu manipuler, moo gën a xam ne waa Pastef du ñu tappale ci ay chiffres.
Gis naa nag nga may ma loolu sax ñor na ma lool, mooy ñiy manipuler naan waaw am na ñu bàyyi, am na ku démissionné, am na ku démissionné. Loolu li ma ciy wax mooy Bassirou Diomaye dafa xëcc ministre yi ba sonn, amu ci kenn. Mu dem ca DC ya ba sonn, amu ci kenn. Mu dem song sa chroniqueur yi ba sonn, amu ci kenn. Mu songu mbooleem ñim xam ci parti bi ñu mën a yëngal dara, amu ci kenn. Mu songu député yi, amut kenn. Léegi nag mu topp mbedd yi di wër ay booy naan la léegi démissionnel, bindu communiqué te capturé ko yónnee ma, ma fal la. Loolu kay ku ko def am ci lu bari.
Démissionnel, capturé, yónnee ma, ma fal la.
Waaw, barke Yàlla, billaahi wallaahi.
Bay naa dem nañ ba kër bay.
Ah.
Bay naa kay tudd ay tur.
C'est grave.
Man kay dama ne la
Démissionnel, capturé ma, yónnee ma, ma fal la, ma fal la.
Wallaahi, xam nga bàyyi Pastef ni mu mettee, sëñ bi, nga xam ne sa mbokk yëpp dañ lay mere.
Pour mu ñëw ñu fal.
Nit ñi di la xas sa soxay bu.
Waaw.
Bàyyi Pastef daa metti. Xam nga mi ngi mel ne lambi Balla Gaye, ñépp di rang di dugg ci biir stade bi, rang gi gudd bay bëgg dee. Boo bëggee génn, gis nga ni ngay sonne.
Waaw, da ngay sonn, waaw.
Da ngay sonn parce que da nga yow doo nga yaay génn.
Effectivement.
Loolu moo tax nag gars yi génn di def texte yu gudd, ama mille réflexion malgré que la critique, maanaam nga di texte la ñuy bind parce que génn Pastef daa metti.
Information bii nii pourtant mën ngeen koo jàllale de, wala gisoo leen ko? Ak Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha moo jox Touba ca kanam ndigalu ñu defar assainissement wu dëkk université bi. Touba ca kanam soxla 7 milliards, daat ni murit bu ne, 1 million murit bu ne bu joxee 7000 francs, dinañ am 7 milliards yi, dajale ko defar assainissement wu université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Man de 7000 francs laa joxe, te am na si ñoo xam ne joxee guñu. Maanaam xaalis bu sell jóge na ci ku baax jëm ci ndigalu Sëñ Tuubaa.
Man milliard bu ma ko doon jox tey jii ni ma bàyyil Ousmane Sonko, damay lekk sa milliard ba pare tool continuer nekk ak Ousmane Sonko, parce que moom laa gëm. Te nag dara mënu maa jëlee ci Sonko de, parce que li mu nu won wax ko ñu dégg, gëm na ni moom de ci yoon woowu la nekk. Parce que boo gisee li muy delloo si ci réew mi, nga xam ni kii fa mu nekkoon ba tey fa la nekk. Diomaye na delsi ànd ak pareeram liggéey, ñu xam ne kat ñun réew mee nu ñor, leneen ñoruñu. Ñun bëgguñu ay fay ñu ñuy dem Medina ak leen. Milliard bu ma ko doon fay du ma ko taxawal ci mitin bee, billaay wallaay.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.
Ñu ngi félicité Ousmane Sonko, ñu ngi koy félicité ci addiye bi nga xamante ne joxe na ko Touba. Moom lim am la joxe, macha Allah, te loolu waa Touba xeebal lañ ko ko. Di wax tamit di wax tamit gouvernement bu Sénégal, li mu jotoon a liggéey daaw ci Touba ci inondation bi, yoon bu baaxoon la. Buñ ko continuer d'ici 2 ans, 3 ans, Touba dina am avancement. Bu ko defee beneen pouvoir bi bu jeexee, keneen kiy ñëw day ñëw àggali. Sénégal fépp noonu la war a demee. Liggéey bu ñu tàmbali nañ ko àggali, beneen pouvoir bi su ñëwee day ñëw rek yeggali. Gis nañ waa Touba dinañ gas nañ fa ay kàmb, mais après kenn comprendre nañu gaaw yeggali travaux yi, liggéey bi am avancement. Dëkk dafay sérieux. Waaw, mais gars yi, en fait gis nga lii nii na ngeen ko xaar, parce que Pastef gars yi dañoo nekk di ko sot, mais seen sabotage yooyu day may doole Pastef. Sabotage yi day may doole Pastef, parce que li mu mën ci parti en tant que parti, benn parti mënu ko. Moo tax jub dafa am solo, jub dafa am solo. Tey boo xoolee adduna bi, lan moo tax ñu agsi fi ñu agsi? Mooy dañoo xam ne adduna bi, maanaam réew yi nga xamante ne avancé nañ, dañoo xam ne am réew mënoo ko defar ci ay tappale, mënoo ko defar ci ay faux nit yu amul xam-xam, mënoo ko defal ci ay nit yoo xamante ne gëmuñu seen réew. Gëm sa réew rek ne man Sénégal laa dëkk wala Sénégal laa, déedéet. Mooy maanaam nga am yéene ci sa réew.
Mais lan ngay gis ci politiciens yi? Mooy seen bopp lañ gën a bëgg ko réew mi. Réew moo xamante ne plus de 18 millions de Sénégalais ñoo fi yeewoo, nga gis benn politique boppam moo ko gënal 18 millions de Sénégalais yëpp. Li gars yi di daj nii dem di wut ay nit, li gars yi di daj dem di fay ay nit, li gars yi di daj pour mën a wax nit ñi nañ ñëw ci ñoom, que ce soit parti bu mu mënti doon, la ngay daj pour am ay nit, xaalis boobu ngay génnee pour lan la? Bu fekkee yow salaire u 4 millions nga am, milliards yi ngay génnee pour am nit ñi, après pour nga récupérer ko, fan nga koy récupérer sa salaire u 4 millions? Déedéet, parce que milliards yi ngay génnee di ko jox nit ñi, mënoo koo récupérer ci sa salaire u 4 millions. Wala da ngay fay nit ñi pour ñu jox la poste nga liggéeyal leen? Non, non, loolu yanuwul maanaa, loolu yanuwul maanaa. Man maa lay fay nga jox ma liggéey, ma liggéeyal la ko. Ñëpp xam nañu ne politiciens yi li ñuy daj ci joxe alal defuñu ko, c'est parce que dañoo bëgg nit ñi dénk leen pour ñu defar Sénégal. Déedéet, déedéet, dañuy jox pour ñu jox leen opportunité pour ñu mën a toog ci kees gi. Parce que bu fekkente ne yow da nga bëgg a am nit ñi, nga génnee ay milliards jox leen ko pour am leen. Bu fekkoon da nga ñëw pour liggéeyal leen te Yàlla tax, su fekkoon da nga ñëw ne man Sénégal dama leen bëgg a liggéey te Yàlla tax, lan moo fi jar nga dem jël sa xaalis di leen ko jox pour ñu jox la ko pour nga liggéeyal leen? Déedéet, da ngay ñëw wax leen discours, jaay leen. Mais déedéet, yow yaay dem fay leen, yow yaay dem ci Sénégalais bi fay ko xaalis ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Loolu c'est faux. Boo ko fayee, bis bu la joxee di nga récupérer li nga ko fay ba récupérer leneen ak leneen. Parce que yéen ñëpp seen salaire aggul niveau boo xamante ne da ngay gis politicien boo xamante ne li mu yàq ci benn moment, su ko doon fayee ko salaire mën na def 4 ans ci poste boo xamante ne buñ ko joxee wóoru ko ne moom poste ba dana fa yàgg. Ban politicien mooy génnee xaalisam di ko yàq ne man non, dama bëgg a liggéeyal Sénégal pour président bi fal ma? Président bu la falee mën na la fal un an maa mu folli la. Est-ce que li nga jotoon yàq récupéré nga ko? Moo tax kenn defu ci te Yàlla tax. Politicien bu la jox 10 000 francs, jàppal ne sa 10 000 francs dana ci récupérer 3 millions yow kenn kese. Parce que nit du joxe xaalisam ci gratuite. Nit du la ñëw di la fay nga lekk xaalisam ci gratuite. Dafa bëgg nga fal ko mu lekk moom tamit. Sinon ñëw rek mbaax mbaax gi naan la ama may la 10 000 pour nga fal ma, ma liggéeyal la. Loolu dafa cohérent wul. Nañu ubbi sunum xel te gën a yee sunu yaay yi. Nañu yee suñu yaay yi, ñu bàyyi xaalisu politiciens yi ñuy jël, dafay lor réew mi. Loolu moo sonal sunu doom yi. Like la vidéo gars yi, ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.